Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow mbokk, Ousmane Senghor ñëw na di fàttali. Bu fekkee ne fàttali dina am njëriñ, lu muy fàttali mooy laa taxdab wala kal janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu junj rekk, ku ko topp jaar ci yoonu njub, dinga gis ko ku xëy dem bërëbu liggéeyukaayam, gis kilimu ñépp di dox, kilimam doxul, mu daldi mer. Mbokk yi, ku bugg a mucc ci mer, sa waa kër bu ñu toggee loo xam ne bëggoo ko te bëggoo cee mer, wax ba mer, fu ñuy jëndee lu ñu togg jege na te bari na. Demal tànn lu la neex nga toggal sa bopp, boo ko defee doo mer. Yow mbokk, boo xamee ne buñ la fóotalee nga mer ndax setul, kon bërëb yi ñuy fóotee bari na te yomb na. Demal yóbbu sa yére ñu fóotal la, bu boobaa doo mer. Yow mbokk mi, buñ la baleelee nga mer ndax bale bi setul, kon jëndal bale nga teg sa néeg. Sa néeg bu tilimee nga baleel sa bopp, bu boobaa doo mer. Sellal nga yëlebal ko sa bopp, bu boobaa doo mer. Ndax boo meree nga ñàkk nit ñi, ñàkk kat lu lay xaar ëllëg muy àjjana, te loolu mat naa bàyyi xel. Kon laa taxdab junju la, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ci neen. Laa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa, du wax ci ngelaw, junju la. Te boo toppee junju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga nekk ci yoonu njub ak yoonu hidaaya. Kon yàlla nañu Yàlla may yoonu njub, may nu njub, may nu kat mujj bu rafet. Fàttali la, bu fekkee ne fàttali dina am njëriñ. Wasalaam.